Aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di santaat, di leen gërëmaat, di ñëwaat si Basin Mimra daara ji Oustaz Makhtar Ndiaye. Tey di leen defalaat seen cinquième numéro. Tey suñu àtte nag ñu ngi ko aj si tabaski, àtte tabaski. Lan la si boroom xam-xam yi wax? Lan la si boroom xam-xam yi wax ginnaaw bi si suñu boroom waxee, yonentam bu baax bi wax si? Boo demee si imam Shafi ak ay taalibeem, dañ ne ñoom tabaski sunna aynu la si ki nga xam ni dafa wét, waaye sunna kifaaya la si ñooñ kër yépp wala ay kër yu limu. Boo demee si xanafi yu ne yi ak seeni ak taalibeem yi, dañ ne ñoom tabaski sunna aynu la, dinañ la wax sunna aynu la, mais ñoom en même temps biñ ne sunna aynu la, dañ ko mu akkadaal, maanaam dañ ko gën a feddali par rapport ak ñu njëkk ñi. Ñoom dañ ne sunna aynu la rek wala sunna kifaaya. Bu dee Shafi ak taalibeem yi, sunna aynu la si koo xam ni individuel, mooy kenn ki, sunna kifaaya la si mbooloo. Mais bu dee Ahmad wala Abu Hanifa ak taalibeem yi, ñoom dañ ni sunna aynu la, en même temps ni mu akkada la, nga xam ni duñu si duma ki ko deful ci safara, waaye nag dinañ ko xañ ramm yonent bi ëllëg. Nga loolu doy waar la. Boo ñëwee nag si xanaabilo yi ak maliki yi, maanaam Ahmad ibnu Hanbal ak Malik ibnu Anas ak seen taalibe, ñoom dañoo gëm ni tamit sunna ayn mu akkada la, dinañ yool ki def tabaski, waaye duñu duma, duñu punir ki bàyyi tabaski. Nee na wàll wi moom ñépp si dëppoo. Yegguñu si nag wax li xanafi yu nay wax ne mën na am sax ki bàyyi tabaski te mën ko, dinañ ko xañ sunna yonent bi. Ñoom ñëpp nag ñu ngi aj seeni ate, ñu ngi wéer seeni ate si waxu suñu borom bim ne si surat inna ataynaakal fa salli, na nga julli yow yonent yàlla Muhammad, wala yow julli bi, yow jullit bi, li rabbika, ngir sa borom, maanaam na nga julli julli iid, wan xar, te boo wàññee ko julli bi na nga dem rendi sa xar wala loj sa gëléem, parce que xar la ñuy rendi, waaye gëléem kenn du ko rendi, dañ koy loj. Yonent bi salaay sallam wax loolu. Boo demee si Muslim solo na ko, mu jële si Anas mu baax ma radiallahu anhu, qaal Anas ne daxaa tabaskee na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni am laxayni, si ñaari kuy yu weex, aqranayni, yu am béjjën, zabaxahuma, rendi na leen, bi yadihi, si loxom bu tedd ba, wa samma, mu tudd yàlla, wa kabbara, mu kabbaar, mooy bismillahi wallahu akbar, loolu la ñuy wax. Wa wadaa rijlahu, mu teg li nga xam ni moom mooy tànkam bu tedd ba, ala safaaxihima, si ñaari kor nopp xar yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.